Salaamaaleykum internetu Infos Rewmi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee. Bienvenue dans votre émission Sama Star. Sama Star nag, nee naa la chaque jour dañuy daal di dem fekk ci ki nga xamante nii day yëngu ci wàllum art, ci yaa xam nag ci lépp loo xam ne dañ ca yëngu, yaa xam ngay woy mbaa ngay théâtre mbaa sax nga nekk artisanat, lépp loo mën ci doon rek mu ëmb art, bokk ci culture, dañ la fay fekk si. Tey nag ki ñu dalal, yaakaar naa kenn dootu ko présenté Sénégal parce que àdduna yëpp xam na ko. Mu nekk ci milieu bi di ci liggéey liggéey bu am am solo, kenn musu ko dégg ci dara nag, kenn musu ko dégg ci ay détails. Ñu daal di ñëw nag tey fi nga xamante ne ni moom moo di Croisement 22, fekk ko fii ci place am, fas yéene waxtaan ak moom. Ñu koy wax Cheikh Omar Diaw di Bil. Bil, maa ngi lay nuyu di la ziara.
Waaw, sama xarit bi, maa ngi lay bége, di la nuyu, di la tatagal, di am kontaan ak mbégte ci suñu jàkkaarloo, ndax yow moom sama xarit nga. Mu yàgg nag lool, ndax Wolof day wax ne lu yàggul na dëgg la. Di nuyu aussi Info Réew Mi, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo kilifa gi, mu yóbbaale ñëpp géew. Di nuyu tamit àdduna bi, képp ku ñuy seetaan, képp ku ñuy bégee ak ku ñu bégewul ñëpp, ku ne fa nga ne ña ngi la fay fekk, di la jox loxo, di la wax ni sunu xol sedd na ci jàkkaarloo bi ñu fas yéene jàkkaarloo yow, macha Allah.
Ñu dañ lay njëkk a daan ne la si gindigaale ci lu ñu bokk, ndax bu yàggul dara la ñu ñàkk nga xam ne moom moo di Père Bass Diakhaté. Ñu gis yéen artistes yëpp demoon ngeen fële tarkaala, macha Allah, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexañu. Ban relation ngeen amoon yéen ñaar, yow ak Père Diakhaté?
Waaw, relation bi ñu am, même bu dul mën naa ko jukki sax ci ay relation yu bari, parce que relation dafa bëri façon. Même bu dul aussi dara, théâtre bi ñu bokk rek, loolu relation la. Ba pare bokk nañ tamit ay œuvre ci côté ndoguli wal fajri, ñu liggéey fa liggéey bu am solo. Muy koo xam ne aussi nit ku ëmb la woon, di ku oyof, di ku koo xam ne bu dajeeg jeune talent, chaque jour da koy jox espoir, da koy gëmloo ne bul ragal, da koy gëmloo ne bul tiit, da koy gëmloo ne ñun fi ñu yegg ba nga mën ñoo bëgg, boo góorgóorloo mën nga fa yegg. Maanaam ku ëmbul la woon quoi, nekkul woon benn paa boo xam ne dafa am lu mu doon incarné wala lu mu doon ñoddi. Non, non, Baye Fall la woon, kaf ree, ànd ak yow ci liggéey ba pare di la conseiller naan la bul ragal, tegal fii sa tànk. Moom nit boobu la woon. Ñu koy ñaanal nag Yàlla sunu borom yërëm ko te xare ko ci àjjana yi gën a kawe, ba pare teg ci njabootam gi loxo, te rafet nañ ci njort, ndax bu fekkente ne da ngay bëggal doomu aadama yi, ku ubbi teleem am stress, bu la xoolee kontaan, maanaam ku la xool ree rek, loolu rek doy na sëkk jaamu Yàlla. Te moom ci loolu la newoon ba sunu borom jëlee ko fi. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy ku baax. Waaw, non, feebar bi moom yëguma ko woon, mais xam nga dèjà mag rek feebar la. Xam nga Sénégal dañuy am li ci ëpp, dañuy faral di seetaan nit ci télé bi ñu juddoo ba tey ñu koy seetaan, dañuy jàpp ne ni mu tolloon ci bi ñu koy seetaan noonu lay toll ba léegi. Moo tax artiste en général bu génnee àdduna day jaaxal ñu bari, fekk bu dul dara père moom mag la quoi, bu dul dara rek mag la. Tëddaay bi yàgg na yàggul, parce que tëddaayu 15 jours la rek, mais mën ngaa sax bañ a tëdd te sunu borom yóbbu la, parce que wéradi moom ak wér dépendre dee dépendre ci loolu. Dee moom bu waxtu wi jotee, bu la fekkoon ni ñuy waxee ni bu matoon ci man mbaa ci yow, Yàlla na yéex, sunu borom da koy def. Waaw, mais sant Yàlla parce que tëddaay bi tëddul ba nit ñi tiim ko wala ñu koy yërëm wala ñuy sàkku ju ay ndimbal quoi. Waaw, sunu borom yóbbu.
Parce que d'habitude nag yéen artistes yi, problème boobu ngeen am, problème mu nga feebar ñu lay sàkkul ay ndimbal. Lan mooy problème mu artistes yi ba tout le temps ku ci feebar loolu dalay dal?
Waaw, c'est que du ñëpp nag pour mën a, parce que am ñoom sunu borom suturaal na leen. C'est que nit moo dul xam boppam rek, mais bu Yàlla defee ngay dund ci naturel ba sunu borom teg la benn nattu, gëmal Yàlla rek, li nga am nga yem ci, faju ci, bu jeexee nga xam ne foofu la ko Yàlla yemale. Waaw, loolu la pour man. Ay ket ak ay ñaanal nit, nit ku ne nag yeeyoo nga ndimbal. Waaw, nit ku nekk yeeyoo nga ndimbal. Xëy na am na ñoo xam ne ci seen vie bëgg nañ bu leen dara dalee nit ñi dem laajal leen, mais man bokkuma ci artistes yooyu quoi, wala boog gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy sama ñaq doy na ma. Dañ may dimbale nag ndax nit laa, mais ñi ma war a dimbale te ma seq kook ñoom ñoo may dimbale, te ñi may dimbale ñu bari ci jamono man dama leen doon dimbale. Kon man loolu laa gëm, noonu laay doxee quoi. Mais ñu ci bari nag esprit bi ñu am mooy nit ki su feebaree dañu war a dem pour ketal ko, pour laajal ko. Non, non, parce que nit ki yaay liggéeyal sa bopp, loo xam ne boo amee soxla nga dem fajal ko sa bopp. Moo tax tey fi nga ma fekk sama barabu liggéeykaay la. Su théâtre bu doxee man ne ci, bu doxul ma ñëw ñaw. Du ma taxawaalu, du ma woyaan, du ma cogg nit, du ma ñaan oto, du ma ñaan kër. Lépp lu ma am daal doy na ma. Man noonu laay doxee nag quoi. Xëy na nag noonu ma ci mel, am na ci ñoo xam ne noonu la ñu mel, mais am na ñoo xam ne aussi meluñ noonu. Am ñoom moom bu ñu xëyee seen oto la ñu yor rek di dox, fu ñu dem na mën nañ faa mën a dóor rek ñu dem dóori.
Ak xëy na loolu seen gëm-gëm la.
Est-ce que nekkul tamit loolu moo tax ñu xeeb leen?
Waaw, non.
Parce que xam nga temps yi ci ginnaaw dañ ciy daal di laal tuuti rek, après ñu dugg nag dëgg-dëgg ci li nga xam ne moom mooy sa carrière. Parce que temps yi ci ginnaaw gisoon nañ benn vidéo boo xam ne mi ngi circuler partout dans le monde ci par rapport ak Djibril Fall. Loolu mu leen waxoon. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, sànq yaa ko wax ci sa biir wax, mais am na ñoo xam ne dund nuñ ko. Kaddu googu noonu bi nga ko déggee en tant que artiste comédien, naka la la def?
Waaw, kàddu googu bi ma ko déggee mais soge na ma, parce que maa ci njëkk a def vidéo.
Waaw.
Waaw, man moom maa ci njëkk a def vidéo. Te àdduna moo tëddee noonu, maanaam foo làmb ci àdduna laa, foo làmb nag ba ci këru diine yi sax, boo demee di nga fa fekk ñu jub, fekk fa ñu jubul, di nga fa fekk ñu mel ni ñu war a mel, fekk fa ñu mel ni ñu war a mel. Loolu moom ba ci moom mi waxoon kàddu yooyu sax, bu xooloon ci domaine bi mu nekk, ah, lu gën a garaaw loolu, gën faa métti, gën faa ñaaw am na fa. Kon foo dem am na fa. Àdduna moo tëddee noonu, foo dem di nga fa fekk lu positif, di nga fa fekk lu négatif. Mais nit suy wax en général nay xool li rafet mu di ko wax, lu ñaaw mu denc ko. Suñu borom sax loolu la wax ne boo xamee ci nit dara lu rafet waxal, bu dee lu bon nga xam ci moom mu ne la nga maandu. Moo tax wax moom booy wax tey ji, man su ma toogoon wax ci domaine am moom, denc naa ci sama ñaaw-ñaaw loo xam ne su ma ko waxoon doy na ma sëkk. Àdduna loolu la, looy wax ci nit rek lu ko gën a garaaw mi ngi ci yow. Moo tax may la comportement yow leer na la ne am na ñoo xam ne sànq sa début wax nga ko, nee nga duñ ko dégg ci lu ñàkk fayda. Waaw, noonu la demee. Xëñ na ni nga gis ci man ba mën ko seede, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci milieu bi te noonu la ñu mel, waaye am na ñoo xam ne aussi meluñ noonu. Moo tax may la foo dem màkk gi ñëpp jublu, boo fa demee fekk fa safaan. Xam nga baax li ma la léegi nag problème bi mooy sooy wax ci dara, xoolal la ci gën a rafet nga wax ko, la ci gën a ñaaw nga teg ko. Ndax période boobu muy wax moom, ay xale ñu ngi doon ay élèves, doon ay góor jigéen, waroon na cee wax. Waroon naa wax ne ay élèves ñu ngi fii ci réew mi di jàng doon ay góor jigéen, moom waroon na cee wax. Ay politiciens ñi ngi xëy di wax askan wi, toog ci assemblée di saagante ndey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te ñu dénk leen suñu réew. Loolu waroon na cee wax ne xale yi bu leen jël foofu exemple. Waroon na wax ci jigéen ñi nga xam ne seen moroomu jigéen moo leen di daaneel te xale yi di ci dugg, waroon na cee wax. Waroon naa wax ci xale yi nga xam ne ngoon day jot ñu takk seen i lam, yori paaka, mandi di agressé nit ñi, waroon naa wax xale yi bu leen dugg foofu. Waroon naa wax ci kilifa yi nga xam ne ay borom daraja lañ wala ñuy ay kilifa diine, ba pare wëlbatiku am ay dëkkuwaay auberge yoo xam nit ñi dañ fay dugg di fa luye, di fa def lu neexul Yàlla, waroon na cee wax. Moo tax may la liñ mënoon a wax bari na. Waaw, léegi li tax mu taamuñu tamit, xëñ na ci période boobu ci la waa Marodi doon def seen benn casting, ci la xale yëpp daw jëm foofu. Xëñ na nag gars yi tiit nag, parce que théâtre bi ni ci ñëpp dawee daf leen a jaaxal, mais logique na ñëpp daw jëm ci théâtre bi, parce que tam métier la boo xam ne ñëpp dañ ciy yëg seen bopp. Métier la boo xam ne métier bu riche la, métier boo xam ne métier religion la, métier boo xam ne mën nga cee daj Yàlla, mën nga cee jaamu Yàlla, mën na laa dugal àjjana. Ci ku ko xam, waaw.
Mais est-ce que Cheikh Omar, tey yow li ngay wax ni gars yi xam nañ ko, gars yi xam nañ ne théâtre métier bu noble la?
Non, métier bu noble la. Naa la wax benn secret, xëy na du fi xaj. Non, mais dama la bëgg a wax, dama lay wax benn secret la ci peut-être du fi xaj, mais boo gis nga alaaji chemise alaaji yi gars yi di sol di dem màkk, bu ñu demee jugee màkk, alaaji boobu ngay dégg comédien la woon. Maanaam ci métier am lañ ko rafaatalee ba mbub moomu ñu tuddee ko tey, te ñu bari ñu ngi dund ci théâtre wala ñuy dund ci diine te xamuñu ko. Théâtre, c'est la vie de tous les jours. Yàlla moo sàkk àdduna bi def ko muy scénario, jël dëkkuwaay def ko muy mise en scène, jël gàncax gi def ko muy décor, jël ñenn ci nit ñi def leen ñuy figuration simple, ñi ci des mu def leen ay figuration intelligent, ñi ci des mu def leen ay acteurs secondaires, jël Seydina Mohamed def ko muy acteur principal, jël Iblis def ko muy chef de bande. Ba ci œuvre boo mën di seetaan du génn am ñàq, naqar wala bànneex. Yëg nga ni mas ngaa seetaan film yonent Yàlla Moussa, seetaan nga film yonent Yàlla Insa, seetaan nga film yonent Yàlla Ibrahima. Kan moo sol, kan moo porté personnage yooyu noonu, kan moo joué rôle boobu ba nga gis ne yonent yi ñoo nekk ni te fekk comédien la? Loolu rek doy na. Métier bu noble la ñu yor, métier jaamukaay Yàlla la, métier boobu ku ko sellal loo bëgg ci àdduna di nga ko am, te da lay yéege nag. Barke alxuraan mën na laa yéege ba nit ki wirdee ba gis Yàlla, mën ngaa topp ci métier théâtre bi ba gis ko jaxran. Moo tax ku bon du ko mën, ku soxor du ko mën, ku siis du ko mën, ku yéenewut nit lu baax du ko mën. Léegi nag xëñ na artiste moom, wax man artiste laa de, wax ma loolu, mais dama ne turu artiste lu yomb la, mais moom laa bokkul ak danga nga doon ko de, déedéet. Waaw, maanaam waaw, loolu noonu la demee, parce que nag lu dox ñëpp dem ci. Am na ci jamono làmb ji noonu la tëddee woon, Te pourtant boo seetloo, mos nañu wax ne théâtre dana dem ba fi làmb toll da koy romb. Dafa toll foofu rek. Te day gis koo xam ne nit bu digne la, nit bu am personnalité, da lay woo téléphone ne la dama bëgg a jouer théâtre. Ñëpp ñëpp dañuy ñëw. C'est que nag moom du ñàkk lu ñuy yàq, ñàkk ñu bon, loolu du ci ñàkk. Foo dem di nga ko fa fekk. Mais l'essentiel mooy ñun ñu ko ñi nga xam ne ay mag lañu te yàgg nañ fi te jiitu nañ ko ñàkk ba képp ku yàq ñu mën la dindi. Ba pare nit ki bañ cee nekk nii rek du jouer nii du jouer te duñ ko xamal li mu dugg lan la. Nit ki su nekkee ci métier mi, da nga ko war a jàngal d'abord. Avant ngay defar comédien, nit ngay njëkk a defar. Moom nit ki mu am li ñuy wax crédibilité, am def li ñuy wax autosuggestion, maanaam li ñuy wax observer ak autosuggestion du benn. Observer mooy nga seetlu fi ngay dox, seetlu ñi ngay doxal, seetlu ni nga koy doxalee. Mais avant tout nag da ngay def autosuggestion ci sa bopp, mooy maanaam yow la kan, foo bokk, ci li nga nekk lan la, xam sa bopp nag ba mu leer la. Après nag nga doog a génn nag ngir jëflanteeg askan wi. Su boobaa yow di nga xam yow yaay kan, te lenn lu ñàkk fayda ci métier mi doo ci dox, parce que da ngay comprendre li nga doon lan la.
Kon su ma neexee man la Cheikh Omar, yow la kan? Ma xool yow la kan.
Waaw, man la kan du Cheikh Omar Diaw laa tudd, du am naa nangami at, du tailleur laa, du tailleur laa, du tailleur laa, du comédien laa. Mais fi mu nekk mooy xam dëgg-dëgg li tax sunu borom sàkk la. Foofu laay waxee. Xam nga nit ku nekk tey balaa avion bu rafet di la yéem, wala kër gu rafet di la yéem, wala borom alal booy dem di ko cogg balaa mu laa yéem, wala alalam balaa mu laa yéem, sa bopp rek doy na. Nit am na juróom-ñeenti façon ndox, benn bokk ci ak moroomam. Ndox mi benn ndox déplacé wul dem fekk beneen ndoxam. Tey ku waroon a tufli far tufli deret dana lay yéem loolu ba jaaxal la. Ku waroon a tuur ndox, tuur ndox deret da lay yéem, parce que da ngay xam ne yaa quelque chose. Léegi nag Yàlla mi boole ndox yooyu, boole bën bën yooyu ci yow, nga xam ne même rongoñ bi ngay jooyee, bu fekkee bànneex ngay jooy, day lewet, day lewet de, ba pare sedd guy. Bu dee bànneex ngay jooy, bu dee naqar la, day wex xat ak xorom, ba pare tàng jër. Léegi yow xoolal loolu nekk ci yow, tuflit suñu borom lewetal ko mu neutre ba nga xam ne safa defu ci lu saf kaani, defu ci lu saf poobar, parce que su boobaa loo lekk day saf loolu, mu neutral ko ba loo lekk goût bi daf ciy saf, parce que lewetal gi mu ko lewetal moo tax. Ñaq ñëw, ndox nopp ñëw, mànniw, saw, baqata. Xam nga lan mooy objectif baqata ci nit? Li tax mu ratax, xam nga ko? Nit bu amuloon baqata, su nooyee liitaru deret mën naa génn ci moom. Sunu borom jël baqata geresee ko bakkanu nit ngir bu nooyee mu mën a nooy. Gisoo su mbooyaa ngay soxla ay mante loto wala rob pour di ko def sa bakkan. Baqata loolu mooy objectif am. Léegi nag foofu laay waxee, xamal bën bën yi: sa ñaari bët sa bën bën la, sa ñaari nopp sa bën bën la, sa ñaari paxi bakkan sa bën bën la, sa gémmiñ muy siis, ñaari jarul lim, ku xalaat di nga ko xam. Léegi bën bën yooyu bu ci nekk am na ndox muy soqeekoo ci sa yaram di génn di jaar ci bën bën yooyu noonu, te benn ndox laalantewul ak moroomam. Foofu la xam sa bopp nekk. Su boobaa nag doo gis ne kër gi yéem na ma, parce que yow yaa gën a yéeme kër gi. Kër gi li muy rafet rafet, su ko nit tabaxul du tabaxu, suñ dessiné wul plan bi du am. Avion lu muy rafet rafet, bu ko nit defarul du am te du naaw. Foofu nag ngay xamee sa bopp. Léegi soo xamee foofu sa bopp, après dootoo am complexe ci ko Yàlla bind, dootoo am complexe. Maanaam nit moom day mën a nite rek, ngeen ànd, mënu ko nga ne ko góo, nga dem mu dem. Foofu nag la xam sa bopp nekk. Xam sa bopp du mën la jaw fara doomu diw ak diw, déedéet, du foofu waaw.
Gis nañ tamit que ni théâtre bi instant yi fi mu toll, yow yàgg nga ci, wax naa ko sànq sama biir wax, dootuma la présenté àdduna. Art bi fi mu toll nii, métti gi nga xamante ne ni gars yi ñu ngi koy dund, parce que yéen ñi ko jàng ba mokkal ko, dafa mel ni jariñuwu leen ci.
Waaw, jariñ gi ci jiitu man bi ci ëpp solo man damay wax ne chaque jour du koom quoi.
Mais Cheikh Omar nag, doo nekk ci benn affaire te gisoo ci sa bopp nga ne mi ngi dox. Yéen bu ñu waxee ngeen théâtre baa ngi dox, te théâtre bi man.
Am na ma gis ci sama bopp. Tey côté facilitateur mooy yow sa domaine bi nga nekk, soo bëggee lu la ko yombalal, mën naa laa wan ci wan yoon ngay jaar pour mu yomb. Côté animateur, waxuma animateur télé wala rajo de, animation lu mu mën a nekk, bu dee ay jàng sax ñu woo la pour nga def fa animation bu leer ñu fay la, xam-xam boobu am naa ko. Côté formateur des formateurs, maanaam ma former la ngir ngay dem di former ji, xam-xam boobu am naa ko. Waaw, léegi nag moo tax ma wax la koom bi après la, mais xam-xam bi nga am ba téye ko, yëg nga ni xam-xam sa kër gi boo ko jaayee perte ko, sa oto boo ko jaayee perte ko, mais xam-xam ngay jaayee ay milliards booy dem mu topp la.
Nit ñi nag ñu ci bari, problème bi ñu am, li tax ñuy dugg te duñ ci am dara wala ñu ci gaaw a diig, dañ ciy duggee tur pour profiter am benn affaire boo def, ñu ne diwa ngi nii, nga pare ci. Da ngay liggéey sa carrière, pas buzz. Buzz du yàgg, ay fan la rek. Sa carrière nag ngay liggéey, nga xam ne sa àdduna tey, man bu théâtre doxul, mën naa dajale 150 personnes, former leen ci seen direction d'acteur, former leen seen jeu d'acteur, former leen ci côté concentration, former leen ci côté écoute, former leen ci côté regard, former leen ci côté connexion, ba nga xam ni lépp lu ñu bëgg en tant que artiste bi di ko soxla, mën naa fexe ba mu nekk ci ñoom, ñu fay ma. Kon même su ma feeñul télé, ñooñu mën naa leen a mën naa liggéey ak ñoom. Foofu nag la affaire bi nekk. Ñu ci bari nag dañ ciy dugg nii rek parce que dañu war a feeñ. Moo tax boo seetloo, da ngay gis ku jouer carrière am yëpp ci benn style, te loolu erreur la ci comédien. Benn style baaxul, déedéet.
Benn personnage da lay suul wala lan la?
Non, da lay lekk. Waaw.
Mais ñu ko am bëri na de.
Waaw, mooy li ma la wax. Am na ñoom bugguma lim. Tey Sénégal dañ leen a teg ci kaw, mais ñi leen teg ci kaw, bu ñu comprendre woon dëgg, dañuy xam ne erreur mi ngi fii, parce que benn style la nga bëgg ko dundee sa durant, parce que bu fekkente ne œuvre bi dafa soppeeku, fii nga nekk fi papa, fii ñu def la fi doom, kon foofu tur yi war naa soppeeku, attitude yi war na soppeeku. Na nga doon doxee fee ak na nga doon waxee ak na nga tuddoon fee dafa war a soppeeku. Mais mënoo ñëw rek sa durant carrière yëpp, chaque jour nga sol benn costume rek, toog ci benn bureau, yor benn attitude, maanaam c'est lépp foofu nga ko teg. Même bu tur bi changé, attitude yi du changé, waxin bi du changé, mooy liggéeyuloo. Léegi nag loolu mooy tax nga xëy nit ñi teg la ne le nga naan dañ ma bañ ak wala dañ maa liggéey, fekk yaa liggéey sa bopp, parce que liggéey loolu tax nga sax fii ba ilaa yow mi diin. Ñun ñaan nañ Yàlla buñ nañu jouer rôle mandikat, ñu def ko ba nit di ñu fëgg naan ñu arrêté li ngay naan. Ñaan nañ Yàlla buñ ñu waxee jouer rôle quinze man, ñu jouer ko, bañ nañu quinze bi ngay def arrêté ko. Foofu la affaire bi toll. Comédien bi dara waru ko ump. Xam nga mandi tey dafa bëri ay façon. Ki mandi ci sàngara, en général da nga koy gis. Ki quinze day gëqi, day gis tuñ day mel ne luy sotteeku. Ki tux yàmba, en général day xulle ay bëtam parce que day gis ay pax. Kii pikiiru di dorogewu tout le temps, da ngay gis mu mel ni luy kaata boppam, parce que su boobaa yëppam day mel ni ay sànqal la ñooy dox ci yaramam. Xeet yooyu yëpp, yow comédien bi war nga ko xam ba suñ la joué rôle kuy mandi, nga xam ban façon mandité ngay mande ak dose bi nga jël ci mandité gi lan la, pour sooy joué mu mën a tolloo, sa texte di mën a génn, sa expression corporelle di mën a génn, sa expression visage di mën a génn, nga bañ di mam muy bañ a ëpp.
Gis nañ ñi nga xamante ne ni tamit mooy yenn série, ah, dañuy gis comportement yi léegi dafa changé. Du ma ni théâtre démb quoi, mais damay wax série tey dafa mel ni yéen da ngeen gars yi dañuy jaxase cinéma ak téléfilm, parce que gis nañ ni dañuy sol ay sol yu gàtt, di ci wax ay mots yu bon. Gis nañ ko ci yenn série yi nga xamante ni série yooyu doo sax envie toog ak say parents di ko toog. Est-ce que tey Cheikh Omar Diaw am na benn mot boo xamante ne war na ko mën a wax envers série yooyu?
Waaw, envers série yooyu, comme wax nga ko sànq, dañu am problème mu cinéma bi ak théâtre bi, ñu bëri xamuñu ko, ak téléfilm yi. Loolu itam lu jar a xoolaale la, parce que bu fekkee théâtre la, moom la ñuy def ci kaw scène. Waaw, mënees na ko nag filmer, mu li ñuy wax captation, dem teg ko télé. Mais su fekkente ne image la nii, loolu téléfilm nga ko mën a wooye wa ila cinéma. Bu fekkente ne ci domaine théâtre nga nekk, foofu dañ lay wooyee comédien bi. Bu fekkee ci domaine image bi nga nekk, foofu dañ lay wooyee acteur bi. Mais ci kayit yi bees yi mujj, wax nañ ne ba ci yow mii tàllal ma micro, acteur nga, parce que acteur bi mooy kii def acte ci li muy def, te loolu xel nangu na ko. Moo tax suñu métier mi ay xam-xam la yu wuute yoo xam ne ku ci nekk dafa am noo ko jàngee. Bul ne mukk li amul, mais su logique rek jëfeel, su boobaa mën na la jariñ quoi. Ci côté nag wax yu vulgaire yi, sol yi, man pour man dàquma ko nag, mais ci ñaari fànn. Suñu wanee nit ku sol lu gàtt ba pare, fin bi ñu valoriser ko, loolu du ma neex, parce que day mel ne lu bon nga bëgg a wane. Mais suñu wanee kuy sol lu gàtt di wax lu bon, bu subaa mu torox, loolu jàngale la. Balaa ngaa omelette, il faut nga toj nen, parce que 21e siècle la ñu nekk. Wax naa la ko sànq, sëriñ bu ñëpp bëgg wala bu am xam-xam tabax na auberge, ay nit di fa dugg di sëy. Ay doomu réew mi fii Sénégal dem nañ ba Mbuur, ubbi fa barab di fa def rapport sexuel comme kuy jouer porno. Am na ci réew mi wala amul ci réew mi? Wax naa la ko sànq, ay kilifa dañu toog assemblée di saaga. Am na ci réew mi wala amul ci réew mi? Jamono bi moo toll foofu. Àdduna buy dox, da ngay dox ànd ak moom. Nit ñi, Yàlla nee na, yonent bi nee na képp non bu leen doyoon kon kenn dootu def lu bon.
Il faut nga wan leen ñuy gis, après nag nga wan leen mujjantal gi nan lay tëddee. Li bon rek mooy ngay wane lu bon, di ko wane ba fin ba mu jeexee lu bon, foofu yaa ngi valoriser. Loolu laa bañ. Mais comme exemple infidèle, dañ lay wax ku simmi silibam, ñëpp wax ne dafa ñaaw, mais fan la mujj? Est-ce que toroxul? Foofu la. Léegi nag yow fa ngay jànge nga xam ne kon ndeke simmi silib baaxul. Il faut que nit ñi am dégg-dégg ci côté boobu. Góor jigéen lañ lay joué loo, yaa ngi koy def, fexeel ba bu mu jeexee ci sago bu rafet, toroxal ba ñëpp teg ci seen bët, alakul ba ñëpp teg ci seen bët, bu subaa ku ko nekkoon bàyyi ko. Est-ce que comprendre baale? Foofu la affaire bi nekk. Mais pour man, lépp lu ñu wane ci télé bi rek, lu ko gën a yées, yow chaque jour nga tëj sa bët yow, parce que lii nga yor, yaa ngi dund, yaa ngi dox. Chaque jour nga dox ci mbedd mi, gis ay jigéen ñoo xam ne taata neen la ñuy def, daanaka di jaay seen bopp ci ay xale yoo xam ne amuñ sax 20 ans. Après kii wanagula loolu ci télé bi, nga bëgg ko sikk. Foofu la affaire bi nekk. Comprendre nga baali ma la? Man foofu laa ko jàppee. Man daal, ku valoriser lu bon, bëgguma la, mais waneen lu bon ba fin bi nga wane lu baax, ma ne d'accord.
Dañuy génn ci Cheikh Omar, daal di dugg ci Bill. Alors ñu gis Bill nga nekk ci benn personnage boo xamante ne ni c'est extraordinaire. Naka ngay incarner sa personnage Bill ba nga xam ne da nga ciy génn carrément?
Waaw, personnage, wax naa la ko sànq, mooy jàngi rek, jàngi, jàngi rek.
Mais da ngay dugg ci po bi moo garaaw.
Waaw, mooy li ma la wax, parce que dafa am lu ñuy wax personnage ak personne. Te ñaari façon personnage moo am: personnage bi nga xam ne dañ ko imaginer, du lu am, ak personnage boo xam ne lu fixé la, lu am la. Léegi nag su boobaa soo waree dugg ci personnage nit ki, dañuy soxla li ñuy wax psychologique am, mooy base bi. Psychologique nag moo ëmb xel, moo ëmb mémoire. Psychologique mooy jikkooy nit: ku tàng xol la, ku xamadi la, ku lewet la, ku sedd la, ku gaaw a mer la, ni muy xoole, ni muy doxee, loolu yëpp dafa tënku ci psychologique bi. Mais su boobaa bu dee 30 jikko dafa ne ci moom, mënoo wane lépp ndax day xat ci œuvre boobu. Dañ ciy jukki six rek yoo xam ne kooku tout le temps nit ku noppi la, mais li muy noppi noppi, au fond raykatu nit la. Léegi nag ci côté yaram bi, bu fekkee handicapé la, dañuy soxla lu ñuy wax morphologique bi, muy corps bi. Léegi morphologique bi, comme dafa handicapé, fan la handicapé? Ci bopp bi la, wala ci baat bi, wala ci dënn bi, wala ci loxo bi? Ñu ne non, loxo bi la ak tànk bi. Nga isolé partie yooyu noonu, parce que nit ki soo dindee ay yàppam, dindi siditam yëpp, boo ko dindee, mënees na koo démonter comme doomu tubaab. Xam nga loolu? Waaw, dafa am sept parties ci nit yoo xam ne tout le temps day lemu di lemmeeku. Baat bi da cee bokk, dënn bi bokk ci, mbagg mi bokk ci, fii bokk ci, fii bokk ci, ak rein yi, ak oom yi, ak ndëggu tànk bi. Yooyu nag soo ko maîtriser, technique yooyu, saa yooyu jouer benn personnage, di nga xam kooku ci partie yaramam fan moo isolé wu. Foofu rek ngay téye, boole koog nag façon de waxam ak énergie bi ñu soxla ci kooku rek. Après da ngay mën a dugg ci po bi. Léegi nag suñ la expliquer ki ngay jouer Bill nii la mel, suñ la ko waxee, da ngay dem nag liggéey liggéey loolu sa yaram. Mooy waral nag nit ki tout le temps mu mën a jugee ci lii tey, bu subaa mu demaat nekk leneen. Moo tax nag foofu la ñu jaar pour liggéey personnage bi ba yëg ne lii ñu def ñun am na fu mu toll.
Personnage boobu pare ci biir kër gi dafa am entre Bill ak Aïda Diagne. Ñu gis tout le temps Bill ak Aïda Diagne dañuy nekk ci ay coono. Tey loolu noonu, yaakaar naa ne am nga ay soxna. Comportement jigéen ci biir kër di sëy ak comportement borom këram, naka la war a mën a mel ba tax borom këram du soxla dara ci biti?
Waaw, comportement bi jiitu mooy góor ci faaram lañu jël jigéen def ko ci.
Mais Aïda dafa respecté wul sa.
Waaw, fa laay waxee yow. Léegi nag foofu ci ñun, ci suñu diine, mooy góor chaque jour moom mooy yilif jigéen, rawatina bu nekkee borom këram. Léegi nag fii dañ lay wan ni bu nu fàttee suñuy cosaan ñun, fàtte base yi, fàtte fan la ñu war a sukkandiku ngir dund ak suñuy soxna ba doxalin bi war. Parce que Aïda, lu muy bandi bandi lépp tamit, li tax mu bandi ci man la jógee, parce que dafa nekkoon France, ma ne ko ñibbisi, mu arrêté activité yi mu doon def yëpp, ñibbisi, ñëw fekk ma handicapé. Te boobu dama ko doon nax. Moo tax borom kër du fen jabaram tamit, parce que soo ko waxee dara ba mu gëm ko ci yow, mu ñëw fekk fi leneen, bu la respecté wul ci yow la, parce que demeewul woon noonu. Léegi nag loolu moo waral nag handicap boobu moo ma fekkee. Léegi nag mënatuma respecté, parce que xëñ na yàq naa xolam, yàq naa avenir am, parce que dafa tukki woon, ma indi ko. Léegi nag moom tam mu mujj di def li ko neex, parce que fen bi moo tax li ma ko wax, te li ma ko wax ne noonu la war a demee, te bi mu ñëwee fekk fi loolu, loolu moo tax moom it mu doxee ni mu war a doxee. Mais su ma matoon sëkk, mel ni ma war a mel, am sama garde, am sama crédibilité, Am sama dignité. Su boobaa moom su ñëwee dina ma respecté te dina topp samay waaw. Moo tax foofu képp kuy góor rek, fexeel ba sa jabar bul ko wan lu ñàkk fayda, bul ko wax loo dul def, bul jëf loo xamante ne bu subaa sa soxna daf lay xeeb, parce que lépp nag ma nga déparé ci commencement bi.
D'accord. Ñu gis tamit osé gi nga xam ne da nga ko osé envers commissaire bi. Sa goro la, sa yaayu sa papay jabar la, sa papay goro la. Alors est-ce que tey bandi dëgg-dëgg war na mën a osé ñimee noonu policier?
Waaw, parce que xam nga dafa am ay code yu am ci diggante defkat yi ak policiers yi yoo xam ne sax nit ñi duñ ko xam. Daf ci am quoi, daf ci am, maanaam dañoo am benn genre xamante, parce que boo nekkee bandi dëgg dëgg dëgg, da ngay dem ba da ngay xam ni waa ji en tant que amul ci yow preuve, mënulaa yilif, parce que policier bi sol tenue nit la comme yow, mais tenue bi moo leen wuutale. Mais tamit bu fekkee dafa jug jëm ci yow di am lu mu lay jiin, te fekk loolu mu lay jiin gisagu ko ci yow, jàppaloo main à main, jëfoo jëfoo mu gis, su boobaa bu la neexee nga ne ko: "Xam nga lu ma lay xamal, lii nga ma wax, boo ma ko waxtee dama lay duma, parce que séquma ko ak yow", parce que amagul preuve. Léegi nag ñoom xam nañ ni waa ji mooy maire réseau, ñoom xam nañ ko parce que ñi ngi koy topp, parce que am nañ ci lu leen ci leer. Mais problème bi mooy preuve lañ ko toppee. En tant que amuñu preuve nag, du ma leen respecté. Te bu ñu demoon ba am preuve, ba ñu demoon ba gis preuve bu leen leer ne man la, ba ñu jàpp ma, su boobaa respect bi day dox. Loolu la rek, carte la quoi.
D'accord. Gis naa tamit que ni yaa ngi ci one man show bi, ah, da ngay boole théâtre bi ak one man show bi. Loolu nag nga ko mën a songalee?
Waaw, one man show moom am na ñu dem defi formation yi, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, parce que dafa am lu ñuy wax one man show, am lu ñuy wax kulung. Bëri na daal ay détails yoo xam ne ci biir mi ngi ci biir daal. Ay détails yu bari la yoo xam ne ñu ci bari sax dañuy jaawale sax compte mooy kii lépp ak kii def one man show ak kii def kulung ak kii kabot ak cabotinage, kii cabotiné, ki nga xam ne cabotiné lay def ak ki nga xam ne day imiter, imitateur la. Ñu ci bari nag dañuy jaawale yooyu tout le temps, mais yëpp dañ koy bëgg a wooye one man show rek. Mais benn bu ci nekk dafa am yoonam, benn bu ci nekk dafa am norme boo xam ne moom ngay topp pour mën ko jëfe. Ñun nag Yàlla dogal na defuñ formation yooyu, mais sunu borom moo dogal ci ñun daal mu may ñu loolu naturellement, ba bu ñuy dem fenn amul ay tëju di ko répété ak yooyu. Bu ñu ñëwee dañuy xool li public bi laaj rek, parce que ba ci côté théâtre bi tam dañ lay wax ne li ngay def dafa war a am cible. Comme baale ma la, am na loo xam ne boo ko doon jouer, yóbbu ko ci barab di leen ko jouer, du fa safe, parce que foofu du place am. Moo tax en général dem ba egg xam public bi nga am, dina la mën a may chance pour nga xam ne fii lii la laaj pour nga def. Te Yàlla xam na ne fi mu ne sax côté boobu presque li ñu koy def bareetul. Xanaa nga woo ñu fay ñu ñu dem, parce que li tax loolu tam du dara, du xeeb ko, mais booy def dara ba say rakk ñëw, da ngaa war a déplacé wu nag dem ci beneen domaine, bàyyi leen ñoom tam ñu gis ci seen bopp. Parce que am na ñu bari ñuy dem ci ay abaso yi, balaa ñuy dem dañ ñuy gis ñun, wala ñu woo ñu laaj ñu, ñu wax leen taxaw leen nii, defee leen nii, waxe leen nii. Te bu ñu demee suñ ko defee dañ ci am ndam. Am na boo yu bari yi def ay compétir ci côté boobu, dañuy ñëw ci ñun ñu préparer leen. Ba fii may waxee yow, am na ay têtes yoo xam ne maa ngi leen di préparer ci wàllu one man show boobu nga xam ne dañ ci am spectacle, genre compétition yi ñu war a def. Waaw, ñun ñu ngi ci daal di ci jaamu Yàlla. Defuñ pour ay nit ñi wax ne diw xam na dara wala mën na dara, parce que Yàlla moo xam, moo mën. Mais en tout cas daal don la bu ñu ci Yàlla may li ñu formé woo ci théâtre bi.
Xam naa balaa bu ñuy tëj émission bi, di ñu ci xaw a may benn rek ñu tëjee ko émission bi balaa ñu tëj émission bi. Alors li nga xamante ne nii nag moom moo ci topp mooy question réponse. Balaa may dugg ci question réponse, damay laaj say projet fan la toll.
Waaw, projet yi ñi ngi ci, ah, mooy li ma la wax sànq rek. Waaw, actuellement ñi ngi ci njabar. Waaw, moo ak waa Even Prod signé nañu contrat yi ba pare. Xam naa boo sàgganu sax fii ak 10 jours wala 15. Waaw, man moom du ma ko ñu tënk, parce que boo ma wooyee ci contrat, li ma lay njëkk a wax mooy nu muy tëddee ba pare. Boo ma bëggee tënk nag at mi yëpp, danga may fay loo xam ne maanaam lu ma ci bëgg dama ko ci def. Man nga ma tënk sa contrat bu la neexee da nga ne ma bëgguma sax nga feeñ feneen. Yooyu yëpp boo ma ko waxee d'accord, mais dama lay laaj loo xam ne feeñ feneen sax dootuma ko soxla. Mais su fekkente ne mënoo maa fay loolu, damay am sama liberté expression bopp. Su ma bëggee dem feneen liggéey, damay dem liggéey. Man rek ngay liggéeyal, ci man rek ngay nekk fii, man ngay toog. Ah, bañalu ma la ko de, ndax damay liggéey nga may fay. Du dëgg. Tey xam nga joueur yi football am na club yu doo nekk ci club bi nekkaat ci beneen club, waaye foofu lañ leen fay da koy jar. Man nag soo ma fayee lu ko jar, ma def ni joueur yi rek toog ci sa club, bu jeexee après ma dem feneen. Mais en tant que fayoo ma loolu moom, non, mën loo ma tënk. Te Yàlla dogal na sax ñi may liggéeyal tamit, ku ci mel ne Aline Ndiaye, ku ci mel ne Ibou Guèye, Ñoom côté boobu comprendre nañ ma ci quoi. Waaw, comprendre nañ, parce que boo xoolee en général tax ngay tënk nit ki tamit da ngay bëgg, xam nga dafa am ñoo xam ne bu ñuy jouer dañuy am problème ci suñu duggee ci benn pot nii nga génnewaat leen ci suba boo leen waatee lee day feeñaat fii, parce que maîtriser wuñ seen corps quoi. Loolu itam daf ci am, maanaam il faut nga maîtriser sa corps ba buñ la wooyee ci lii léegi nga simee ko def ko, buñ la waatee fii nga simee ko def ko. Léegi nag ñoom tam buñ comprendre ci yow loolu du soxlaata ñu lay tënk quoi. Dañ lay wax demal, parce que ñun saa yu la soxlaa boo taxawee benn 5 minutes di nga mën a indiwaat sa bopp ci liñ la soxla. Moo tax technique yooyu dañ ko war a jàng.
Lépp daal jàng la. Accu ñu daal dugg ci question réponse. Pare nga Jules, ñu dem question réponse.
Tuddee ko am soog, waaw.
Day doon loo xam ne nii tey mën nañ jël par exemple genre Mira ak sa oto mu doon koo xam ne nii tey partout dañ koy def. Ñu gis ci ay célébrité du ñu bëgg di tudd. Nan nga gisee aspect boobu, ñi nga xam ne tey ñoo war a éduquer, tey ñooy nekk di yàq li nga xam ne tey mooy société?
Waaw, loolu moom yaakaar naa wax naa ko sànq. Xam nga bu fekkee Yàlla dafa am lu mu la jox, mooy soo waxee ñëpp déglu la, boo soloo ñëpp di ko sol, boo doxee ñëpp di def sa doxin, chaque jour da nga war di nekk exemple. Bu fekkee xaalis nga ci am, alal boobu bu mu la jaral nga sànq sa réew.
Genre dañuy partager numéro xale bu jigéen, genre dañuy xam sa numéro, bu ñu la invité yow utiliser la ba pare, dañuy jëlaat sa numéro passe ko keneen, keneen kooku utiliser la passaat la keneen, te ñoom ñëpp ay célébrité lañ.
Mooy li ma la wax, mooy li loolu xam nga loolu xas la sax ci réew mi fii, parce que nit ki loolu benn dina bokk ci weer nit, parce que yow xam nga kii li mu ni mu mel ak ni mu jikkoo ak ni muy doxee ba pare nga wëlbati ko waat waar keneen ne ko pourtant nii la mel. Mooy jaayante boobu ngay jaay nit ki. Loolu dèjà rek ci toroxal doomu aadama la bokk. Ba pare mooy yow yaa ngi ci benn sax erreur nag, parce que loolu ngay jëf, keneen ki ngay paasaat keneen ki, kooku xam na ne yow da ngay dox ci loolu, keneen ki nga koy paasaat xam ne da nga ci dox, ngeen dem ba xamalante loolu. Suba on sait jamais, jàmm boobu ngeen seq bay paasante, mën ngeen a seqaat ay boobu bay weerante. Loolu dèjà danger la ci nit ki. Beneen bi aussi mooy boo nekkee dara daal, même bu fekkee da ngay def safaan, nëbbatul di ko def, mais bul ko fësal di wane ne yow ci lii nga ne, parce que lu bon kenn du ko fësal. Yàlla moo sàkk nit def ci moom partie fort ak ay partie faiblesse. Nit ku ne am nga foo xam ne da nga fa faible, mais li bon mooy nga faible ba pare di bëgg a wane sa faiblesse boobu noonu, di ko fësal, di wane ne yow da ngaa faible ci côté bi. Bu subaa ku la bëgg a kepp rek mën na la jàpp pour kepp leen foofu. Bu fekkee ñi koy def ñi ngi may dégg, nañ ko baax. Barke Alxuraan, lu baax boo ci nekkee balaa ngaa dee da nga koy gis, waaye lu bon it boo ci nekkee balaa ngaa dee gis ko. Naa la jox exemple boo xam ne mosoo koo dégg fenn xëñ na. Gis nga gudd fan du at yu bari. Nit ki mën ngaa dund sax 25 ans ba pare mel ni ku dund di dund ba àdduna bi tukki. Xamal lu tax? Iblis jaam na Yàlla 90,000 at, Firawna am na 3000 at ak lu teg. Firawna am na 3000 at ak lu teg. Sunu maam Serigne Touba 60 et quelque ans, maam El Hadj Malick 60 et quelque ans, Soxna Jaara dund na 33 ans. Léegi ñaata turandoo la Soxna Jaara am? Ñaata turandoo la Serigne Touba am? Ñaata école lañ leen tuddee? Liñ fi jëf chaque jour rajo yeeg télé yi di ko waxtaane, ndax mas ngaa dox ba dégg booy Iblis kaa ma yónni la wala Firawna an sa yaay? Kenn du leen tuddee doom, parce que seen jëf xoola at ya ñu am. Kon ñooñu ñoo gën a gàtt fan ci lu Yàlla bind. Léegi nag jëf ju rafet nag day guddal fanu nit. Moo tax nit ki chaque jour rek booy jëf, jëfal lu rafet. Waaw, loolu moom nañ ci jël exemple. Li ngeen di def noonu baa dunay tukki du suulu, ndax ñi ngi koy waxtaane te maa ngi koy wax, bu subaa ñeneen dinañ ko wax. Arrêté leen seen yëfu konaar yooyu ngeen def, ñàkk ngeen fayda trop.
Waaw. Mës am problème sexuel?
Man waaw.
Kepp naa la, da nga mës a am problème ak justice?
Non, ci côté, attends, côté.
Maanaam ndax da nga mës a am problème ak justice, côté bu mës ti nekk rek, ndax mës nga jaar ci yoon?
Waaw, mas naa jaar justice, waaw, mas naa am problème man. Ah.
Sa couleur préférée?
Man noir, waaw. Benn laa am.
D'accord. Sa plat préféré?
Suppu kànja.
Suppu kànja. Lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo mooy sant la, santaat waa télé bi, sant it fi nga ma fekk, jiital ci Ousseynou Dieng mi toog, nga xam ne dafa bokk sama staff. Moom dafa bokk sama staff, mooy ñi may wax solal lii, Ak duggal fii ba ci bi ngeen may woo ni moom am na ci ndigal. Muy sama xarit boo xam ne dañoo yàgg tamit. Olof moom neen lu yàgg dëgg la, dañoo yàgg yàgg boo xam ne man ak moom altine la ak talaata, bis doxul ci diggante bi. Kon sama côté staff, damay jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, moom mu yóbbaaleel ma ñëpp géew, muy Cheikh Omar Diaw family bi nga xam ne moom mi ngi ci biir, nuyuwaale Ablaye Diak, Baba Sarr, El Hadj Mboup, Moutala Dieng. Waaw, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ci man, di ñaan Yàlla yokku leen ba ñu yëg ko, ndax bu leen neexoon am nañ leen lu ñu mën a occupé, mën nañ ko occupé, mais bu ñu jëlee seen temps def ko ci man, loolu mënu ma leen ci fay. Di nuyu tamit waa Daara Xamle bi ma bokk, nga xam ne moom falaa tàmbalee ci théâtre te falaa bëgg a deewee tamit bu ci Yàlla àndee. Lii xew nag suba Yàlla moo ko xam, mais su ma jëlee nuyoo bi tamit teg ko ci loxo Aly Niang, mu yóbbu ñëpp géew. Di nuyu Kaolack gi ma juddoo, di nuyu Jolof bi sama cosaan, di nuyu aussi Grand Médine bi nga xamante ne nii daanaka def naa fi 30 at. Moom Grand Médine, kuy wax te danaan Cheikh Omar Diaw bu Grand Médine. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu sama famille, di am kontaante nag ak mbégte bu baax a baax. Di nuyu itam sama ñaari xarit, kenn ki di sëñ Abdourahmane, sëriñ la, waaye it sëriñ la boo xam ne du sëriñu àdduna yi daal, nit ku oyof la, ku dal la te ku am xam-xam la, na ko àdduna bi yëpp bàyyi xel. Di nuyu tamit sëriñ Mamadou Mokhtar Mbaye Asindidi, nga xam ne moom sama sëriñ la ba pare wëlbati ko doon sama waay. Moom daf lay defal ay ñaan ba pare wëlbati ko waat yëkkati alalam di la ko jox. Mais man en tant que nekkoo milliardaire, man su ma dee du ma taal. Waaw, moom tam ma koy nuyu bu baax a baax, di am kontaan te mbégte, ndax lu duuf ci nag wi du xaj ci cin li te
Waale ci benn one man show bi rek.
Ne te li cin li ko tegg na coo topp la. Waaw, léegi bawoon naa ko, mais dinaa la ko may ndax yow sama xarit nga. Paa bi, xam nga tiit moom dafa tiit moom ba àdduna bi yëpp nangu nañ ne dafa tiit, du maye du sarax. Nay gi daal foo ko nattu wees na foofu. Yàlla dogal benn jour ma am 400, yónni doom ji ne ko jënd ma benn carte crédit bu 2000. Xale bi jël 2000 yi ne ci mbedd mi di loo làmbeeg langaa bur yi di dàqante ba waddal 2000 francs yi. Mais fi mu toog di jooy, chef de quartier bee ko romb, mu ne ko: "Mati Ndiaye, looy jooy?" Maa ngi ko: "Chef de quartier, yow tey laay dee, sama papa moo ma yónnee woon, après 2000 francs yi wadd." Chef de quartier bi daa tiit ba toog di ko jooy la, ndax xam na ji koy bàyyal. Jékki-jékki monsieur le maire romb fa, na ko: "Yow Binta Mbaye, lu xew la ngay jooy?" Mu naan ko: "Monsieur le maire, yow sama àdduna yàqu na, sama papa moo ma yónnee woon, après 2000 francs yi réer." Mu dem ba koñ bi, ku ñëw fekk ko muy jooy, da ngay toog di ko jooy la, ndax xam nga ne baayam moom mën na koo lekk tey. Léegi nag yaa ji jékki-jékki gisul xale bi, mu génn ci bi di gis nit ñi wër ko. Mu ñëw na ko: "Binta, lan la?" Mu ne ko: "Yaay, yàqu naa, sama papa moo ma yónni, après 2000 francs yi réer." Mais yaay ji nag ci technique am ak jongeem ak comprendre jëkkëram, daf na tekk. Jigéen a bëri pexe. Na ko: "Jugal." Mu jóg, mu ne ko: "Dawal nga yuuxu, boo dawee yuuxul, bul may sa papa dara." Ne ko: "Sama yaay moo doon jéggi tali bi, camion jaar ci digg bopp bi mu dee." Xale bi ñëw rek mbëkk buntu kër gi: "Way sama ndey yooy, way yaay yooy, way papa yàqu nañ." Mu naan ko: "Binta Mbaye, lan moo xew? Waxal ak man." Mu naan ko: "Papa, way yaay, way way yaay." Mu naan ko: "Da ngaa mënta wax ak man. Binta, lan moo xew? Lan mooy sa problème?" Mu naan ko: "Papa, sama yaay waay." Mu naan ko: "Binta Mbaye, baal li ngay def, yaa ngi yégal sama tension bi, waxal ak man, lan moo xew?" Mu naan ko: "Papa, sama yaay." Mu ne: "Way yaay yooy." Mu ne ko: "Binta Mbaye, baal nii nga may def, yéegal nga sama tension, waxal ak man." Maa ko: "Sama yaay moo doon jéggi tali bi, après oto bi jaar ci digg bopp bi mu dee." Paa bi ne ko: "Oh, man tegoon naa ne 400 réer."